Maaleykum les patriotes, maa leen nuyu di leen ziar. Seen frère la Cheikh Anne. Sama gars yi, victoire rek, jëlee leen carte électeur yi. Américains yi, Sénat bi, maanaam White House fi ngeen di wax yéen Maison Blanche, Sénat bi ñu ëpp doole si Amérique, nga xam ne ñoo téye Amérique, téye monde bi, ñoo wax Macky Sall ne Bul changé date bi le 25 février.
Naby Vision.
Kon gars yi, dama leen jëli carte électeur yi te taxaw continuer manifestation yi, résistance amul ñu leen di defee de ay dañuy bàyyi Sonko, ay dañuy bàyyi détenu politique yi, élection rek. Macky abal ñu. Di gërëm nag, bala ma leen a tegal li nga xam ne moom la Américains yi wax, wax leen lu ñu wax lépp, ma wax leen ne leen ñu ngi gërëm Sénégalais yi jaar Nicaragua. Ñoom ñëpp bi ñu duggsee, dañoo dem ba bu ñu duggee si dëkk bi sax, Américains yi dañ leen di wax Sonko Pastef, parce que dañoo ñëw indaale preuve policiers yi doon rey. Moo tax général Moussa Fall, yow ak jiite police bi, bu Macky Sall wàccee yi ñëpp dañ leen àtte, parce que lépp loo xam ne def ngeen ko si ñaawteef, ni ko Juan Branco defee fële sa France, CPI xaw ma CPI la xaw ma nu ñu koy waxee, noonu lañ ko defee fii si Amérique. Macky Sall bi mu fi ñëwee United Nations, bi ñu xewlee fii, mooy fête boobu noonu ñu ko doon toroxal, wane li muy def Rëbës, wane rey yi mu def yëpp, wan ko yoole ko, noonu lañ ko yoolee si tribunaux yi si Sénégal, yi si biir Amérique yëpp partout. Ñuy gërëm suñu coordonnateurs yi, ku si mel ni Ibrahima Dramé, coordonnateur Pastef USA, ak Oumy Diallo. Liggéey bu rafet bi ngeen def ba Américains yi yëngu ne Macky Sall élection rek, parce que Américains yi dofuñu, buñ dof dof loo riisi dugg Sénégal récupéré te Poutine rek la ñuy moytu. Kon ma tegal leen li gars yi wax, mu ñëwaat ci commentaire bi. Bisimilah.
Cut again. The protests are getting actually deadly. The government banned a march that was planned for today, and looks like there potentially could be a march for this weekend if it's not banned again. Situation is getting worse and worse every day. What is your take on that? What is the U.S.
We are extremely concerned about the situation in Senegal, the political situation in Senegal.
Naby Vision.
In fact, the secretary spoke to the president of Senegal this morning to reiterate our concern about the situation there and to make quite clear that we want to see elections continued as they were scheduled. We want to see them take place as soon as possible.
As they were scheduled for February 25th.
Yeah, we want to see that. We want to see a return to elections. We'd like to see them February 25th, and they don't take place on February 25th. We want to see them take place as soon as realistically possible after that.
Okay, and so he spoke to the president This morning.
Today. Today.
Thank you.
Yeah.
I want to go back to your office now. Before that, is it your understanding that Russia already has the upper hand in the war due to delay?
Nee na ko élection yi Sénégal dafay am, kon dem leen jëli carte yi. Élection dafay am par force. Adduna bi yëpp xam nañ ne Macky Sall dictateur la. Ñii nee nañ ko élection yi maanaam bu mu passé date bi nga xam ne si date boobu la daan am. Loolu la ko ponkal yi wax. Ñii nag moom ñoo jiite àdduna bi moom, barki Alxuraan. Ñii dañoo ñëw ba Sénégal xam li xew, ni Macky Sall defee sondage la ñuy defee sondage. Ñi ñëw ba xolu Ndakaaru def fa seen ambassade bi di yóddu ñëpp, xam li xew lépp, xam li ngeen teg Sonko lépp. Tey Sénégalais bu jógee ko Sénégal def réfugié politique bi nga ñëwee jox nañ la kayit, maanaam yaa sa procédure mu ngi si kaw taabal yi. Taabal yi lan moo fa nekk? Ñi Macky Sall rey ak Moussa Fall ak Ismaïla Madior Fall ak ay Antoine ñàkk jom terroriste, naan ñu ay terroriste ngeen. Yéen ñëpp di ngeen xam ne lépp dëgg la, parce que am ngeen dossier ba pare, am ngeen ko sa Juan Branco, am ngeen ko fii ci Amérique. Léegi nag manifestation yi fii ba vendredi, taxaw temm, amul reculer. Manifestation sénégalais yi génn leen, parce que tamit Américains yi liñ man mooy taxaw araftu Macky.
Naby Vision.
Coup d'état Complot bu mu fi am ne ko organiser ay élection. Mais nag manifestation yi, nee na Américains yi nee nañ Sénégalais yi nañuy génn di manifester. Kon génn leen manifester ba pare jël seen carte électeur yi. Nee na Macky Sall amul benn, amoo droit di interdire benn manifestation. Nee na ñun nag mënuñ di ñu jàppale, xaw ma nu ko gars yi, nu ko olof di waxee, Yàlla Yàlla bay sa tool. Sama gars yi, amul ragal, amul dégg dellu ginnaaw. Na Sénégalais yëpp génn partout, ñu focus ci manifestation yi, ñu tëgg ay élection par force. Macky Sall problème bi mooy dafa jeexal li muy nëbbu nag ba tax mu bañ ne du dem, moom rek ko xam, waaye danañ ko àtte. Da doon wax Sonko du bokk, ñu ne Jomaay. Léegi nag ñu naan dañuy génne Sonko pour Sonko bokk, dañuy def ay administration. Loolu yëpp ay kii la, ay division la. Focus gars yi, topp leen gars yi terrain bi ñu manifester te ngeen jëli seen carte électeur. Diaspora, bal bi tàkk na. Sonko président, Sonko président. Mais maa ngi gërëm suñ coordonnateur yi quoi, barki Alxuraan, maa kontaan si yéen les leaders. Na xoolal, taxaw leen, am leen taxawaayu leader. Ousmane Sonko même bu génnee, yéen peuple bi yéen laay wax, même président Ousmane Sonko bu génnee, ngir Yàlla bu leen toog seen kër yi, parce que Sonko xeexam mooy mu ñu libérer Sénégal. Sonko benn projet la am, mooy projet bi nga xam mooy projet Pastef, ñu yóbbu ko fa mu bëgg mu dem fa. Kon kooku buñ ko génnee ba ngeen toog fii naan Sonko waa comme que génn na, jaratul manifester, jaratul dëkk bi di yëngu, jàmm am na, génn nañ détenu politique. Barki Yàlla, Macky Sall fii lay toog doon dictateur, dootul génn dem fenn.
Si dëkk yi dootul dem benn réunion, toog Sénégal nag dictateur ba moo gën a bon, ñu gën a dund lu métti lu ñu daan dund. Te yéen ñëpp kenn du fi ne di détaillé li ngeen daan dund. Kon génn leen jëmmal manifestation yi. Acca.
Naby Vision.
Dëkk bi nag moom dama see bokk na, wax dëgg Yàlla, xam naa foo ngeen comprendre.